Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi jalla min qaa'il: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa'atun wal kaafiruuna humu zaalimuun. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidil anbiyaa'i wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa ashaabihi tayyibiin at-taahiriin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, sof ak yow li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi. Dëxaloon naa la ab randiwoo, neexaat na Yàlla ci kartanam ak sañ-sañam ba dëggal na ko. Ñi war a bokk perminatal suñu xol ci juróom ñaareelu xooteeb Yàlla bi jëmee ko ci way gëm ñi. Juróom ñaareelu woote ba mi ngi ci suratu Baqara aaya 254, muy yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya yawmun. Yàlla ne hee yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi gëmut sama yoon newu ci, waxuma ak yéen, waxuma leen, xooluhuma leen, waaye man ñi ma gëm rek safooma lay wax ak li ma leen di sant lu xama xam njariñ la, seen njariñi kese moo ca ne, man awma ci benn intérêt. Bari na ku lay sant loo xam ne bu sottee léppam di njariñam. Bari na koo xam ne lam lay tere soo ko bàyyee léppam di ko jañal, di ko fankal ak lor. Waaye man nag safaanam ñooña laa, li may santaane lépp xawma ci benn njariñ, waaye seen njariñ la. Li may tere lépp amul ci lenn ci lu ma mën a lor mbaa lu ma mën a wàññi, waaye daal def ko seen ak loraange la, seen ak wàññeeku la. Li ma leen di sant nag seen njariñ nekk ca, bokk na ca alal ji nga xam ne maa ko moom, dénk leen ko. Dama bëgg ngeen joxe ko ci li ma bëgg balaa lambu. Bu muy lambu nag mooy bis boo ko joxewut ba xalal ja tàggu la, wala yow nga tàggu xalal ji, ngeen bokku teer ci bis boo xam ne njaay ak jënd xamatu fa njariñ, ak xaritoo du fa jariñ kenn. Li xalal di dimbalee nit, nga dugg ci giraawaali mu ñëw pour fankal la ko, njot la, du fa jariñ. Kon gis nga xalal ci ñett yi lay jariñ. Xalal dana jariñ ci jënd loo soxla, jariñoo ko, sa xalal dem, loola nga jënd jariñ la. Yàlla nee na loola Du maanaam duhut luy jëriñ ci àllaaxira. Àllaaxira amul lenn loo fay gis ca xuuru ayni ya nekk aljana ak luusmaa ya ak lekk ya ak noflaay ga, nga ne jaay leen ma ca ngir dama am xalal. Déedéet, yawma laa bay'un fiihi. Waaye tamit alal léeg-léeg dana jëriñ ci ak xaritoo. Nit ki ngeen bokk xaritoo, nga nekk di moom muy di yow, nga tibb ci sa xalal lu bari jariñ ko ca, mbaa mu tibb ci xalalam jariñ la ca, mbaa mu am lu muy xëcc nga tibb ci sa alal jox ko ko mu mën koo xëcc, mbaa lu muy dàq nga tibb ci sa alal jox ko ko mu rëcc ca loola ngir xaritoo gi nga xam ne moo leen takkee. Yàlla nee na loola xamul àllaaxira wala xullatun. Waaye tamit léegi-léegi xalal da nga dugg ci ak giraawaali ñu nar laa toroxal ba kàmb ak torox taxaw nga tiim ko, xalal ñëw génnee la ca. Niiru gàcce taxaw nar a taw ci sa kaw mbaa ci sa njaboot, nga fanqee ko ay million. Yàlla nee na nag kàmb ak toroxtaaneeg safara ku ca na ma dugg ëllëg xalal mënu la caa sowe, ndax foofa wala safaatun. Waaye foofa daal buñ fa xeggee wal kaafiruuna xéeféer yépp hum ñoom zaalimuuna ñooy tooñkat ya. Tey Yàlla bari yërmande, tey bu ne woon wa zaalimuuna humul kaafiruuna kon ñu dee de, waaye dafa ne wal kaafiruuna humu zaalimuuna, tooñkat ya maanaam xéeféer ya tooñkat ya, waaye bu ne woon tooñkat ya ñooy xéeféer ya kenn du génn ci ñun. Kon Yàlla ni muy nosee baatam yi rek moo lay daane. Su ko defee kon aaya ji dafa santaane lim ñu dénk, moomuñu ko, moo ko moom, moo bind xalal, moo bind kim dénk xalal ji. Ndax xalal joo mën a am benn mën nga koo jëlee ci ndono ba tey, kon Yàlla la ko jox, moo rey ki nga war a donu lam xamee woon mu jox la ko. Man nga koo jëlee ci fàggu liggéey, liggéey ba lu mën a doon, bu yomb bu jafe, Yàlla la may kartan ga, moo la may xam-xam ba, moo la may xeeña ga. Moo xam yow baykat bi la, moo xam yow commerçant bi la, moo xam yow transporteur bi la, moo xam yow bureaucrate bi la, moo xam loo mën a xam ba tax loola am lu mu génnee rek la la ci Yàlla defal, buñ ko génnee woon mu jeex tàkk. Kon lim lay laaj moo ko moom ba moom ki moomoon loola. Mu ne kon nag jox leen ma ko, mooy def leen ko ci lu leen di jural noflaay ëllëg balaa xalal jaa lamb. Ndax bis bu ngeen demee ba teer ci man la ma leen santoon defu leen ko fa, xalal ja lambu na, manta gënda fi dara. Xalal ja lambu na, manta xettale fi benn xarit, benn xarit mun la caa xettali. Xalal ja lambu na, mënuñ la caa tenu, mënoo cee tenu kenn. Moo tax ñett yaayu yi yëpp Yàlla dafa ñuy dàqal nay, di ñuy sant tabe, muy nidaa u saabix bi ak saamin bi ak taasix bi. Ñoom ñett ñëpp ci xalal rekk la ñuy dellu. Ndax bii yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu mimmaa razaqnaakum, ba ca tegu ca beneen yaa ayyuha ja mooy yaa ayyuhal lazina aamanu maanaam laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal asaa. Foofu dafa bëgg li ngay joxe nga def ko ci ixlaas ba liy yàq joxe bu mu ko yàq. Waaye beneen ba muy taasix ba nag mooy yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum. Ñett yëpp ci xalal lay dellu. Waaye comme xegsee guma ci bu juróom-ñetteel beeg bu juróom-ñeenteel bi, maa ngi yow rek ci juróom-ñaareel bi. Doomu aadama ñaar la gën a fonk, mooy bakkanam ak xalalam. Ba tax na ñaar yile ñooy ñaari marchandise yi nit ki gën a fonk. Nit ba tax na lu mu ko joxe rek jaral na ko ko. Loo joxe sa bakkan jaral na la, loo joxe sa alal jaral na la. Ñoom ñaar ay séex lañu, bakkan ak alal. Léeg-léeg bakkan daw di dabi xalal ba far def ca. Ñaata la ci bëgg a jël seen xalal, ñu jóg jaay seen bakkan ka bëgg a lekk seen xalal ba far dee, jaaree ca dee. Waaye léeg-léeg tamit Alal ñëw fekk bakkan buñ bëgg a alal, alal ñëw soowe ko. Moo tax ñoom ñaar ay seex lañu, kenn ku ci nekk da ngay suqali sa moroom ñaareel ba des ca. Alal danay suqali bakkan ba des ca, bakkan danay dem di suqali ji alal ba des ca. Bakkan nag la nit ki gën a fonk ci alalam. Bakkan nit ku ne dafa koo fonk. Waxatuma nit, waaye su ma yeboo sax na la mala yi, njanaaw yi, yent yent yi, yépp a bëgg a dund, ñépp a bëgg fonk bakkan. Xar mum donoon ak la muy dofe dofe wala am mbaam nga téye xet dóor ko jubale ko rek bu la séenee daw. Dafa xam ne boo ko toppee nga rey ko. Waaye moo tax kat koo gàddu li xet dóor ko ko jubale ko ci moom, boo xàccee rek mu daw ca fas wa, ca xar ma, ca bëy wa, ca muus ma, ca xaj ba. Boo yëkkatee xeer rek mu daw. Lu tax? Dafa bëgg a sooye bakkanam bi, te liñ koy xoo bu la ci toppee nga ray ko. Waxatuma sax mala yi muy animaux yi, waaye dama ne xorondong yi sax ak melentaan yi ak weñ yi dañoo bëgg seen bakkan. Weñ wala ci dal nga bëgg koo tàpp, mu xam ne boo koy tàpp muy dee mu naaw. Dafa am yëg-yëg nag. Yoo bi noona, weñ yi noona, ak li lay dal yépp noona. Melentaan gu la màtt sax yaa ngi ko gis ma ngay daw, ndax xam na ne boo ko gis di ko rey, boo ko gisee rey ko. Moo tax gis nga melentaan ya, xorondong ya, ba ñu séenee Suleymaan ak armeem ba ñuy ñëw, te xam nañ ne buñ leen dëggatee ñi dee, kilifa xorondong gaa wax ak njaboot ga ne leen udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Waaye yéen sama njaboot gii di xorondong yi le, gaaw leen ngeen dugg ci seen biir kër yi, mooy tandi ko leen Suleymaan moñote leen mook soldaaram ya, fekk na duñ ko yëg. Xoolal Suleymaan sax waxoon na ko di ko intéressé na ko, fekk Suleymaan ca fa nekk dégg kàddu ga. Mu xoo kilifa xorondong googa ndeysaanam ne ko ah yow da ngaa foo ne man tooñkat laa, bu may ñëw di dëggate ñi di leen rey te defuñ ma dara. Mu ne ko xanaa déggoo li ma wax, wahum laa yash'uruuna laa wax bi, yow fekk na boo koy def sax doo ko yëg. Léeg-léeg borom doole mën naa tooñ ku néew doole façon tooñin woo xam ne sax moom du ko yëg, ki néew doole rek koy yëg. Kon ndeke melentaan yi sax dañoo bëgg dund, waxuma la nag nit ñi far. Nit tamit ni mu xiree ci dund noonu la xiree ci alal. Foo toll yaa ngee wax di jëf di pexe lu koy yokk, waaye bëggoo dara ci lu ko wàññi. Looloo taxoon Yàlla ne doomu aadama ñaar yim gën a fonk moom laa koy jaayee man tamit li ma gën a fonk. Li ma gën a fonk ci samay marchandise mooy aljana. Ku ma fa dugal teral naa la, du ma fa dugal sama noon, sama soppe yi rek laa fay dugal. Doomu aadama tamit ñaari marchandise la gën a fonk, mooy bakkanam ak alalam. Ma ne ko kaay jox ma sa bakkan, jox ma sa alal, ma jaayee la sama marchandise bi ma gën a fonk muy aljana. Moo tax mu ne inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi, door a ñëw fa yuqtaluuna wa yaqtuluuna wa'dan alayhi haqqan. Am ñu jiital fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum allazi baaya'tum bih wa dhalika huwa al-fawzul azim. Tawba aaya 111 boo demee fekk ko ca. Kon gis nga Yàlla nee na xalal rek ngeen bëgg, seen bakkan yi dong ngeen bëgg, kaay leen ma jaayee leen ko ñoom ñaar. Marchandise mi ma gën a fonk man tamit ba duma ko jox lu dul ku ma fonk, muy aljana ji tekki ay jeex na. Boo fa xasee dugg dootoo xamante lu la naqari, du ci jëf du ci wax. Moo tax Xasanul Basri yu mu ne Yàlla de jaayee nañu njëg goo xam ne lu seer a seer la. Moo tax mu ne baayaahumullaahu fa axlaa samanahum. Yàlla de jaay na leen te seeral njëgga lool. Ndax kat nit ñi xam nañ xayma, buñ xamee xaymaay mi la njaay ak bénéfice ba ca ne, wallahi danañ nangoo wuyu ji Yàlla, jox ko seen ñaari marchandise yi di jeex, moom mu jox leen marchandise mi nga xam ne du jeex mukk, muy aljana. Bakkan dana jeex, jox ko Yàlla balaa jeex. Boo ko jaayee Yàlla mu jeex, boo ko jaayee Yàlla mu jeex. Kon jaay ko Yàlla mu desalal la ko, dootul jeexati. Xalal ji boo ko joxee Yàlla mu jeex, boo ko joxut mu jeex. Benn nga dem ba ko fi mbaa mu dem bàyyi la fi. Kon nag looloo tax na Yàlla ne jox leen ma seen marchandise am alal ci anfiqu mimma razaqnaakum. Kon nag jox leen ma ko. Wax na ko feneen wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Waxaat na feneen ne wa aatuhum mimma lillahi alladi aataakum. Te xoolal Yàlla baax te bëri yërmande. Pourtant lim ñuy laaj de moom sax moo ko moom, dafa ñu koo dénk rek, moomale ñu ko moomale majaas, waaye moom ak xaqiiqi bi moo ko moom. Yàlla moom xalal jim lay laaj. Anfiqu mimmaa razaqnaakum jooja maa leen ko wërsëgal, maa ko moom. Mu tamit wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina fii Hadiid aaya 8, aaya 7 jëm ba 8. Wa aatuhum mimmaa laahi llazii aataakum Tawba 33. Maa ko moom. Lu tax mu ne maa ko moom? Ndax maay walillahi miiraasu samaawaati wal ard, Ala Imran aaya 180. Waaye gis nga miraas mi sax waxin la, ndax miraas muy ndonu ku ñuy tuddee waaris, muy aji donu ji. Waaye mooy ku moom kuñ moomale xalali jàmbur. Koo dégg ne maa ko foo jëlee lii, nga ne ma koo donn. Waaye loo donn moomoo ko, ka ko moomoon a dee nga donn ko ci moom, muy sa baay, sa doom, sa soxna, sa mbokk. Kon dañoo dee ba pare jël xalal gi jox la ko. Yàlla na bu ne kon maay donnu asamaan ak suuf. Kon fa mel ni fa xamoon ñu ko moomoon dee mu donn ko, déedéet, mbiram demeewut noonu. Maa ko moom xaqiiqatan, waaye dafa xam ñu ma ko dénkoon. Ñooñu ñëpp ma dénkoon ko, bu ñu deexee la ma leen dénkoon del si xat ci man mi ko dénkaane woon. Loolu la bëgg a wax. Su ko defee nag kon looloo waral mu ne inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjauna. Maryama aya 40. Kon Yàlla lim lay laaj moo ko moom, yow mim koy laaj moo la moom. Waay waay kon gaawal nga jox ko ko. Waaye nit ñi la yonent bi waxoon, seen xalal jañ leen it donu moom lañ gën a xil ci alal jiñ leen laaj ñu war koo def ci yoonu Yàlla. Da nga gis nit dëkk ci quartier tabax étage yoo xam ne genn wàll genn wàllaatam xajut ca jàkka ja, waaye waat naa ci Yàlla jënd ci xalalam jooja moket def ko ca jàkka ja sax mënu ko ca. Seytaane nga buuf rek ca bakkanam ba ne ko boo ko joxee mu dem dootul ñëwati de. Mu ngi dëkk ci quartier tabax kër goo xam ne ëpp na 100 millions, te foofa mu dëkk jàkka ju yëggut mbaa ju dal bay bëgg a daanoo nga fa, wallaahi mënu caa def 2 tonu ciment. Nekk ak sëriñ daara boo xam ne daara jaa ngay yalwaan, ñii bu ñu xañee duñu reer, mënu leen a dimbale. Xamee ay mbokk seen wërsëg wa Yàlla dajale ko jox la ko ne damaa bëgg nga séddale leen ko, nga jël lépp tëdd ca ne yaa ma séddale loo waaye duma leen jox dara. Yàlla ne baax na, jal ko jël ko yombut de. Léegi tey ñu jëlee la fi jal la ñëw jël li nga jaloon séddoo ko. Moo tax kon nag qaddim li nafsik li nafsika li nafsika. Shaa'ir ba nee na qaddim li nafsika xayran wa anta malikun ma malak min qablu tusbihu fardan wa lawnu xaalika xaalik wa lasta wallahi tadri ayna almasaliku saalik imma li jannati adnin aw fil mahaliki haalik. Shaa'ir baa wax Jiitalal sa bakkan ci def yiw. Wallaahi yow mi yaay aji moom liñ la moomale. Wa anta malikun maalak mooy yaa moom sa alal ji ñi moomale la. Joxe ko gaaw bala ngaa mujj nekk di ko wéet ci sa biir bàmmeel. Sa melo wile mujj ñuul ko, ñu jël suuf sa sotti la ko ci sa biir bi. Nga bàyyi sa kër yeeg sa soxna yeeg sa oto yi gannaaw, loo fa defutoon doo ko fa fekk. Nga baxee ko ñoo xam ne mën naa xam ña ngi koy naan sàngara, di ci tëddee ay jigéen, di ci voyage fu nekk. Bon nañ bon goo xam ne sax duñ la ñaanalati. Kon nag defal la pël ba defoon, moo daan ratt ay nagam di jox soxna ya ak doom ya soow ma ak meew ma, mu feebar rek, doom ja sàmmi rek, ratt rek, jox ko jabaram ak doomam, fàtte ko. 3 fan óoruwut. Mu xoo doom ja ne ko: ah doom, fan yëpp bi nga sàmmee ba léegi indi loo ma meew. Mu ne ko: papa, baal ma, ma laa fàtte woon de. Mu ne ko: kon baax na. Bam demee ba wér, dagale waa dëkk ba ña fa gën a ñàkk, kenn ku nekk mu ne na xewi wenn nag, lebal naa ko Yàlla. Doom ja jooy: bàyyi deexagoo miiraas sa bopp, deseetoo dara, yow lañ xamoon, jàpp ne boo dee li nga xamoon ñi xam ko ndax ñi xam dara. Mu ne comme deeguma ngeen fàtte ma, damay ragal su ma dee ba dugg sama biir bàmmeel nga gëñ ma fàtte. Su boobaa nag su ngeen ma fàtte fekk Yàlla moom fàttewut ma. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Góor googu góoru pël gu xam fulla la. Kon nag na ko pël yépp toppandoor. Waaye sa nag yii bu la gënalee Yàlla perte nga. Sa doom yile boo leen gëmeewut Yàlla ba jàngaloo leen alquran yar leen perte nga. Ba mel ni suñ mbokkam pël ma yóbbu woon doom ja ca daara ja rek, doom ja feebar, mu dem jëli ko, commencé bënn bët ci yërëm ko, doom jay jooy, mu ne ko: wallaahi noppil, soo tenee danaa, soo tenee billaahi yow Yàlla maa ngi jaayante yow sama doom ji nekkoon ca daara ja, billaahi boo ma dimbalee ba mu tene xaat danaa ko yóbbuwaat ca daara ja de. Doom ja ximali ko ne ko: bàyyi man dootul dem daara de. Mu ne ko: waaye noppil, damay nax Yàlla rek, damaa bëgg rek nga tene, waaye yow kay dootoo demati fenn. Kon nag loolu baaxut. Nañ gëm Yàlla ci suñu njaboot, nañu gëm Yàlla ci suñu alal jim ñu jox te moo ko moom, dénkuñu ko. Bu ko soxlaa tey ñu tabax ko jàkka nañ ko ca def, bu ko soxlaa ñi defal ko ko ci ñéegi doole yi dañ ko ca def, bu ko soxlaa ñi defal ko ko ci daara yi Alxuraan nañ ko def, bu ko soxlaa ñi jënd ci garab faj ci ñu feebar nañ ko def, bu ko soxlaa ñi tabax ci ay hôpitaux nañ ko def, bu ko soxlaa ñi jëndal ndonga daara yi téeréem yile ñu koy jàng nañ ko def. Waaye jël xalal di ko korkoral, doo ca lekk doo ca lele, ba dee ñu boole la ak xalal ja lakk la, lu ko jar? Walladina yaknisuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknisuuna. Dara jaru ko. Kon nag Yàlla moo ñu wërsëgal loo mën a liggéey, loo ca mën a xamee yow jarga ji, Yàlla la ko tàggatal jox la ko. Boo ne bu la Yàlla laajee asaka ja te moo la jox nag yeeg gëléem yeeg xar yi, te nga ko joxe ndax Yàllaa ko bind. Wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manaafi'u wa minha ta'kuluna wa lakum fiha jamalun xiina turixuna wa xiina tasraxuna. Lépp ci Yàlla baxee ko. Su ko defee tamit tabaarakallaahu pexe moo mën a def. Bu la Yàlla joxee tamit yeneen lum la mën a jox lépp ci moom la baxee ko. Kon jox leen Yàlla alal ja yow baykat bi. Loo bari bari nawet xamal ne Yàlla la ko jox, moo la xaral suuf si, xaral la jiwu wi nekk ci biir ba mu sax, moo ko wattu ba mu nekk gàncax. Ba ngay yóbbu leket nga yóbbu woon baa nga sëf ko ci mbaam, bi ngay ñëw soppeeku na ay mbaam yu mbaam mi xattanut.
Ngay sëf di indi rek, te loolu lépp inna laa faaliqul habbi wa nawaa yuxrijul hayya min al mayti wa muxrijul mayti min al hayyi zalikumullahu fa anna tuufakuuna. An'am aaya 95. May laaj moom Yàlla mooy laaj, afaraytum ma taxrusuuna a antum tasraunahu am nahnu saari'uuna? Ci yéen baykat yi, ñu ne ko yaay ki ko bay. Suratu Waaqia aaya 63 jëm ba ca aaya 64. Kon nag Yàlla nee na lii ma jox leen dafa am ñu ma ca wax ne joxal ma leen leen seen xalal ji fa am xaq de. Wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum, Zaariyaati aaya 19. Seen xalal ji lee xam na xaq, kii ñàkk bay laaj xam na ci xaq, jox leen ko ko. Bu ngeen ko joxee bu leen ko ñaax, moo ko moom. Kenn du ñaax nit ki ci alalam. Ki kañ xamut tamanta laaj, jox leen ko ca. Xam jeneen laaye ja fële ca suratul Maarij mu ne wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum. Xoolal ñaari waxin yi. Fii dafa ne wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum, fee mu ne walladina fi amwalihim xaqun maalumun lissaili wal mahrum. Bële tabaarakallaahu Zaariyaat, benn ba Maarij. Boo déggee mu waxee bii ne wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum, loolu mooy joxe alal ci lu duhut asaka. Ndax boo xoolee lu ko jiitu dafay tudd ñay rafetal ne innahum kaanu qabla zalika muhsinin kaanu qalilan mina layli maa yahjaun. Ba fuy waxee nag ne wa fi amwaalihim haqqun lisaa'ili wal mahrum, buntab ihsaan la. Kon yaay rafetal rek, waaye Yàlla laajul la ci asaka ndax joxe nga ko ba pare. Yaay seet nag ñu néew doole nga leen di dimbal. Moo tax foofu waxut xaqun maalum. Beneen laaya ja nag ca aaya ja nekk tabaarakallaahu dafa ne walladina fi amwaalihim xaqun maalumun lissaa'ili wal mahrum, aaya 24 jëm ba ca aaya 25. Boo gisee mu waxee noonu foofu asaka la, moo tax mu nekk xaqun maalum. Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Gis nga Yàlla bañ nit ki tuural la ndoxu xar-xaramam ci lim moom, mu jël baatab xardu ji firi leb, ne man Yàlla maay leb de, ku ma lebal lebal gu rafet, te lebal ma mooy nga seet sama njaboot gi ñu ca néew doole, nga yëkkati loolu nga xam ne xàq la ci seen alal ji nga lebal ma ko, man maay fay. Na may fayee mooy dinaa la ko fulal fii ay ful yu bari ak ëllëg àllaaxira. Bu ko neexoon mu ne man Yàlla maay ñaan, waaye dafa gis ne baatam ñaan lu ñaaw la, ndax mooy tuural sa moromam gor sa ndoxu xar-xaram. Mu ne nag kon damay wax ne man sa la fi yuqridu llaaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiratan wallahu yaqbidu, moo lay daane, wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Ni muy daane laay rek moo lay daane. Waaye kan mooy lebal Yàlla lebal gu rafet ma fulal ko ko? Man Yàlla maay xatal wërsëg yi, kii maa ko xatal ba tax ma koy lebal, ma koy leblu. Yow maa yaatal sa wërsëg wi balay leb. Waay waay kon nag li nga am lebal ma ci, te lebal ma ci mooy nga seet ku néew doole di sa mbokk mbaa duhul sa mbokk, xaajoo ko nga jox ko ko te Yàlla tax, te boo koy def defal ma ko man Yàlla, lebal ma ko, buñ dajee ëllëg ma la fay sa xol si ànd. Moo tax nit ñi, Imaamul Qurtubi yu mu ne dañoo nekk ñetti xaaj. Xam nañ xaaj boo xam ne bu Yàlla ne man la si yuqridu llaaha qardan hasanan, xaaj lañ boo xam ne rat laa, nit ñu bon ñu suufe, dañuy wax ne ay Yàllaay Muhammad jile de ko ñàkk la, ñun de ñu xoomal lañ. Ñi jiite nit ñu bon ñooña moo doon yahud bu bon bale ñu daan tuddee Fanxaas. Abubakar da ko fekk ca jàngoom ba, mbooloo xam ma dar ko, mu ne ko maa ngi lay xoo ci diine yonantu bi. Jàngoon ngeen meloon nga ci Tawreet ak Linjiil, topp sa bakkan moo la ko teree gëm. Mu ne ko Abubakar, seen Yàlla ji duma ko gëm, ku ñàkk ñàkk ba ñuy leb ne man la yuqridu llaaha qardan hasanan, man duma topp Yàlla ju may leb, koo xam ne ñun ñoo xoomal, moom mu ñàkk bëgguñoo leb. Abubakar kur fañ ko, xar-xaram ba dajjeeku di nàcc, mu dem ci yonantu bi di ko kalaame. Yonantu bi ne ko loo ko def ba mu def la lii? Mu ne ko dara. Mu miim. Abubakar ne ko dafa xas Yàlla, taxoo ma ko gën a rëy Yàlla.
Yàlla lay wax ne ku ñàkk la, moom mooy ki xoomal ba tax Yàlla di ko leb. Loolu tax ma kurfañ ko, buñ fasutoo nag moom kóllëre ma koy rey. Lim la wax ne defuma ko dara waxul dëgg. Yàlla weer ko ne Yàlla ne yonent bi Abubakar wax dëgg de, laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqirun wa nahnu aghniyaawu, Ala Imran aya 18. Ñooñu ñooy kuréel bu njëkk bi gën a bon, ñoo xam ne tey la leen Yàlla jox ci wërsëg, boo leen koy laaj dañuy jàpp ne yow ku ñàkk nga, yow ku torox nga, yaafus moo la teree am sax liñ am. Ñoom ngi jàpp ne seen ak xereñ ak seeni diplôme, seen yaay ju mën a sëy, seen baay ju mënoon a ñaan ak seen ab sëriñ moo leen dimbale bañ xam lii. Loolu kum nekk di sa melokaana yaa gën a bon ci ñetti xeet ci jaami Yàlla yi. Ku ñaareel ka nag mooy koo xam ne xam na ne Yàllaay laaj te Yàllaa ko dimbale ba wërsëgam yaatu. Ki ko Yàllay laajal, Yàllaa xatal wërsëgam, mais du yaafusam, mais saytaane bóof ca bakkan ba di ko xirtal ci ak nay. Ashaytaanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahshaa'i. Boo ko joxee ñàkk de, moom mii li ko tax a ñàkk bokk na ci joxe. Mu ne kon man duma joxe dara. Ba mu déggee wax ji rek, lama sami'at hadha al qawl aatharati suxa wal buxla wa qadimati ragbata fi lmaali fama anfaqat fi sabilillahi wala fakkat asiran wala aanat ahadan. Ku mel ni ku bon la, Yàlla jotal sa loxo ba mu jot sa gannaaw, ñii mu xeeñ leen ba seen loxo jotul seen gannaaw. Lu ñuy war a defal Yàlla ci ay procès nekk fi ngeen duma ca def dara. Takat man am nga loo ca mën a def. Bu la nit laajee ngay kurti kurti di xool, soo korti kortee sa poos bi seet lu ma koy war a sarax, kayitu 10 000 francs nuyu la nga ne bii baaxut, 5000 génn nga ne baaxut, 2000 francs génn nga ne baaxut, 1000 francs génn nga ne baaxut, 500 francs génn nga ne baaxut, ba nga mujj jël weccat wu jëriñu dara di ko jox waa ji. Kii ngi ñàkk ba xamul weccat, yow nga xam ba xamoo weccat, waaye ngeen duma koo jox. Boobu xaaj nit ñu bon lañ te bari ci société bi. Yàlla jox leen ñu nekk ay milliardaires ñuy deedeelu rek, waaye nekkal ci sa deedeelu gi ba dee, da nga xam ne Yàlla buur la, dafa laa joxoon pour nga séddale. Yàlla kenn ku ne xam na li lay doy ci dëkkuwaay, ci waruwaay, ci lekk, ci lépp. Kum jox lu ëpp sa soxla dafa laa séddale loo. Yàlla nag kum ne am séddaleel ma nga tëdd ca, dana xam fi muy jaar ak yow. Ku ñetteel ka nag tabaarakallaahu mooy koo xam ne ba mu déggee Yàlla ne man zal fi yuqridu llaaha qardan hasanan rek, mu gaaw njëkkalante jëfee loola, ne man sama yoon ci dund ak suba, su ma fi suba fekkee dinaa lekk, dinaa naan, dinaa tëdd. Li ma xam tey ma def ci sama dépense bu des, ñi seen tay rafetut danaa fexe ba seen tay rafet, lu ñu xam def ko ca. Loolu nag aaye ji ki ko pratiquer pire mooy benn saxaabiyu ñu koy tuddee Abu Daxdaax. Abu Daxdaax benn saxaabiyu la ci saxaaba yonantu bi. Keroog ba laay ji wàccee dafa ñëw ci yonantu bi ne ko Yàlla moo ñuy leb te moom mooy ku xoomal walis leb. Yonantu bi ne ko waaw waaw, moo leen di leb rek ngir bëgg leen a dugal aljana. Yaa rasulallah, inna laa yastaxriduna wa huwa ganiyun anil qard. Qaala naam, yuridu an yudxilakumul jannata bi. Mu ne ko kon de tey ma lebal ko. Qaala fa inni in aqradtu llaaha qardan yadman lii bihi, ndax boobaa dana ma garante man ak sama ñaari doom yi lay aljana. Yonent bi ne ko waaw waaw. Mu ne ko yonent bi tàllal say loxo. Mu jël loxoom ya tàllal ko, mu teg ca loxoom ne ko sama xalal ñaari tool laa xam, di toolu jardin yu baax, benn ba ma ngi ca Saafila, benn ba nekk ca Aliya. Bu doon léegi nga ne ko benn baa nga Almadi, benn ba mi ngi ci baaliye bi. Mu ne ko nag ñoom ñaar ñëpp bis ni ki tey jox naa ko Yàlla, lebal naa ko Yàlla.
Comme bu ëllëgee mu dugal ma aljaana maa sama ñaar doomu jigéen ñi, bis ni ki tey lebal naa ko Yàlla. Yonent bi ku baax la, du loo ko jox mu jël. Mu ne ko jëlal benn bi nga dundee ko yàgg sa njaboot, benn bi nga jox ko Yàlla doy na. Yàlla digalul kenn ngay saraxe talaata, àllarba ngay dem di yalwaani, déedéet. Mu ne ko kon nag comme yaa ma digal loolu, ñoom ñaar ba ca gën a baax laay jox Yàlla. Ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Kon nag ij'al ahaduhuma lillahi wal uxra daa maishatan laka wa li iyaalika. Mu ne kon nag d'accord naa, ba ca gën a baax nag moo nekk ca Aliya, 6 taatu tàndarma ca ne, 600 taatu tàndarma moo ca ne, 600 tàndarma moo ca ne. Waaye nag lépp jox naa ko Yàlla. Ci la départ rek fekk waa këram ña ngi ca tool ba di witt. Abu Dahda woo Umu Dahda soxnaam ak doomam yene génn leen, tool bi lebal naa ko Yàlla. Jabar ju baax la am. Jabar ja ne ko rabiha bay'uka, sa njaay mi tonowu na, baarakallaahu laka fii mastarayta. Bu doon jabar ju bon mu ne ko nijaay kon torox nañ di, nijaay tee ngaa joxe woon tool bale, wala nga dagg ci witt ki tàndarma ji dem joxe ko, waaye tool bu day nii ku koy jox, ku koy joxe. Waaye dafa ne ko wallaahi nijaay maa ngi lay félicité, sa njaay mi tonoxu na. Moo tax luy nit di sàkku jabar ju baax a ca gën. Nit ñi ñett lañ. Boo gisee ay xale ñi nekk ci mbedd di fo, kenn takkagut soxna, ku la gën yaay la gën, moo lay gën a set, moo lay gën a yaru, moo lay dàq jaamu Yàlla, moo lay gën a nangoo jàng. Hee, bu ñu demee ba takk soxna nag, nekk ay xale yu góor, kenn ku ne samp kër, ku la gën jabara la gën. Loo yaafus yaafus yow góor gi may déglu, Yàlla may la jabar ju baax, sa yaafus ga du feeñ. Loo yambar yambar yow góor gi may déglu, sa yambar ga soo xamee jabar ju baax ju farlu du feeñ. Waaye cey boo nekkee yambar, Yàlla may la jabar ju bon, sa yambar ga dana feeñ ba feeñalaale leneen. Waaye bu xale yooya nag bu ñu demee ba màgget, maanaam yaay yaa màgget, su boobaa ku la gën dooma la gën. Ñetti état bii rek la doom la mooy dund ak doomu aadama. Fi ngay soxlawoo sa yaay, fi ngay soxlawoo sa soxna, fi ngay soxlawoo sa doom. Kon booy tut tànk ba ngay takkee soxna, ku la gën yaay la gën. Boo xasee samp kër, ku la gën jabar la gën. Soo demee nag ba màgget ndeysaanam, ku la gën dooma la gën. Doom yu baax yaay toppatoo seen yaay ya, jëlee leen ca néegu ñax ya, yéegal leen ca étage ya, fekk leen ñu doon dugg ay sareet, ñu dugal leen avion yóbbu leen Màkka, teral leen. Kon nag kii jabar ju baax la ko Yàlla may, moo tax ba mu joxee toolam bi mu ne ko nijaay maa ngi lay félicité, sa njaay mi tonowu na. Bu doon jabar ju bon bëgg jaagar jaagar yi, dafa ne ko nijaay waroo ko woon a joxe, dama ko waroon a jox ma nattee ko, mbaa ma ñi dañ maa ndayalee nangam ma jaay ko def ko ca di tiitaru. Kon loolu baaxut. Kon kii di Abu Dahda mooy koo xam ne jànga maanaam turu Yàlla yëngal na ko ba mu joxe xalalam. Waaye dafa bëri yi ñoo xam ne loo xooxoo turu Yàlla, jàngal Alxuraan, waar leen, tey la seen xol ya gën a wow. Ñooña baaxut. Waaye Yàlla ñam bëgg mooy walladina ida zukiru bi ayaati rabbihim lam yaxiru alayha summan wa umyaanan, mooy ñooñaa gën a bon. Ñoo xam ne boo leen waaree tudd turu Yàlla, jàng Alxuraan, seen xol ya dafa wow, dañoo tëx ba duñu rot màggal Yàlla. Waaye gaa yu baax ya nag mooy ñoo xam ne isa tutla alayhim ayatu rahmani xarru sujadan wa bukiyan. Maryama aya 58, bële Furqaan aya 73. Yëngu yëpp yëngu ci Yàllaa ko gën, dal yëpp dal ci Yàllaa ko gën. Waaye am na ñoo xam ne turu Yàlla mënul leen a yëngal. Billaahi ña nga dëkk ca quartier yoo xam ne jàkka ya matul, ndongo yaa nga yalwaan, seen mbokk yaa nga néew doole, ñi dem Sorano mbaa ñu dem Grand Théâtre di baatare, ñu leen di tagg rek.
Wallaahi cay ba ngeen di tagg bu leen seen bu la sa yaay jege woon, bu leen seen yaay jege woon xaañ la mbaa jabaram ja. Nekk ay sàmba alaar, topp ay musicien di maye ay oto wala ñuy maye ay kër mbaa ñuy battere ay 10 000 francs ak ay millions, te boo demee ñu ngi bor yuñ fayu, xamel nit ñi ay xàq di leen liggéeyloo te du jeex. Ñooñu mooy ñi nga xam ne walladina ida sukiru bi ayaati rabbihim lam yaxirru alayha summan wa umyaanan, Furqaan 73. Su ko defee kon nag Yàlla ngoog moo ñu laaj lim ñu jox, bëgg ñu ko sakkanal, garantal ñu ko, xuutalal ñu ko te du yàqu mukk. Moo tax mu ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Moo tax mu ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Baqara aya 261. Ba tey moo la laaj asaka loo ca jublu, mu ne laabal seen xalal yi bañ mu yàqu rek, ak laabal seen bakkan yi ngeen bëgg ngeen jógee ko ci nay ak bëgge xam ak tabe. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatuka sakanun lahum, inna salataka sakanun lahum. Ci benn njàngin bi Tawba aaya 1 ba ca aaya 3, aaya 10 mën na caa dem ba ca aaya tabaarakallaahu. Kon sakanun lahum a ngoog, aaya jàngoog 1 ba 3. Demaan ne ba ne inal abraara yashrabuna min ka'sin kaana misaajuha kaafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjiran yuufuuna bin nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Lu mu ca teg wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura. Lu tax inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Suratu Insaan aaya 1 ba ca aaya 5. Waaye tamit ñooy dugg ci allazina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Baqara aaya 273 ba ca aaya 274. Ñooñu tamit mooy allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizuna. Tawba aaya 20. Kon nag aaya yaa ngoog di xiirtal jaami Yàlla yi rekk ci joxe, xiirtal jaami Yàlla yi ci tabe, di bañ lépp loo xamee ne nii tabaarakallaahu mooy ak nay. Te tabe loo xam a xam solo la, garab la gu sax ca digg aljana, yonent bee ko wax, bànqaasam ya lëw ci àdduna bi. Ku tabe ku ne jàpp nga ca bànqaas ya, doo ko baddu la ba digg aljana. Nay garab la gu sax ca digg safara, bànqaasam yi lëw ci biir àdduna bi. Ku nay ku ne jàpp nga ci ab bànqaas, du ko baddu la ba yaag moom ba digg safara. Kon nag yal na Yàlla musal ñu ci nay te Yàlla xiirtal ñu ci tabe. Góor ak Yàlla ga maam Xalifa Ñas dafa daan wax ne xalal bu ko Yàlla defee ci sa xol doo ca lekk doo ca lele, boo dee dem safara. Bu ko Yàlla defee ci sa ténk lii nga lekk ca lele ca, boo dee dem aljana. Kon nag Yàlla tabaarakallaahu bëgg na ku tabe. Yonent bi de mooy ki gën a tabe ci jaami Yàlla yi. Dafa daan joxe di joxe di joxe ba du xamatu lum joxe, muy leb di joxe. Te ba muy génn àdduna dañoo fekk mu tayle benn mbubbam ci ab yahuud ngir ak dépense waa këram, ci koo xam ne yaay xilif àdduna bi yépp. Bu daan joxe dafay mujj di wax ne kaana yu'ti ataa man laa yaxsha faaqatan abadan. Li mu ne haada ataau man laa yaxsha al faqra. Laaj ko Uyaynatu ak Aqra Ibnu Habis ba mu leen di jox gëléem ya, mu jigi ko Aqra mi ko gënoon a bañ, mu ne lii de mooy joxe koo xam ne daal ragalul ñàkk, te ki gën a tabe ci nit ñi mooy koo xam ne buy joxe du sóoraale ñàkk, waaye feeg yaa ngi sóoraale ñàkk doo am dara, doo joxe dara. Yonent bi moo gënoon a tabe ngelaw luy riddi.
Kenn mëntoon a garlante ci moom ci ak tabe, rawatina weeru koor, rawatina fukki fan yu mujj ya. Foofa la yonent bi gën a tabe. Anas nee na yonent bi de génn góor dafa ñëw laaj ko, mu jox ko ay gàtt, gétti gàtt ya nekkoon ci diggante ñaari doj ya. Kooka ñibbi réewam. Ba mu demee lu mu wax dafa ne jébbalu leen, aslimu fa inna Muhammadan yu'ti man laa yaxsha faaqatan. Yonentu mooy joxe joxe goo xam ne du ragal ñàkk. Genn góor ñëw fekkati ko mu toog, mu ne ko xawma dara, maa indi shay'un, dara laa xamut. Su ko defee nag yonent bi ne ko toogal, bu ñu dara ñëwalee rek ñu jox la ko. Su ko defee Omar ne ko maa kallafaka Allaahu ala maa laa taqdiru alayhi. Waaye yow yonent bi comme xamoo loo ko jox, Yàlla toggul la loo mënut. Yonent bi sib loolu. Genn góor ci ansaar ñëw. Su ko defee ba mu ñëwee fa maanaam fa qaala rajulun lil ansaar ya rasulallahi unfiq wala anfiq wala taxsha min fil arshi iqlaalan. Yonent bi ne mu ne ko dundaleel, bul ragal ci borom aras ak ñàkk. Yonent bi muuñ bañ xam ak mbégte ca xarxaramam ba lam ko toon, dafa ne ko bi haza umirtu, man lii lañ ma digal. Kon boo ko mosaana laaj te amul, dafay wax ne toogal ba Yàlla ñëw, bu Yàlla ñëwee rek lu mu ko jox rek mu jox la ko. Su ko defee kon nag lii mooy tabe yonent bi. Tabaarakallaahu, mos nañoo jóor xale li Baxrayni ja ba bu ki toogee kii toog duñ gis duñ séenante, mu toog benn place di ko joxe ba muy jógee ko lépp a jeex. Moom mos naa rend lu gàtt, wax Aysatu ne ko saraxe ko, mu saraxe ko ba des bopp baag xeel ya. Aysatu ne ko ni gàtt bi day xem, xamuñ ci lu dul bopp baag xeel ya. Mu ne ko ni gàtt bi day xem, ñàkkuñ ci lu dul bopp baag xeel ya. Lañ joxe ñoo ko moom, lañ joxe wu rekk lañ ñàkk. Kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad ci tabe. Tabeem nga xéeme na. Bu seyru nee na ko ci sa tabe gi sax ci la àdduna ak àllaaxira xamee. Loolu rekk doyoon na, loolu doy na tàgg. Kon nag tabaarakallaahu yonentoo ngoog. Jarir nee na, Jarir ibn Abdullahi nee na yonentu bi dafa moom dafa dugg ci yonentu bi ci benn ci néegam yi, mu fekk ma nga fees tepp ci ay nit. Waaw, mi ngi fees tepp ci ay saxaaba ci yonentu bi, ci ay saxaabaam. Jarir mu ne fekkuma benn place lu dul am na ñu fa toog ca buntu ba. Yonentu bi ñëw ndeysaanam ak la ma soo làmbaayam ga. Bu ko defee mu ne toogal fii. Jarir ñëw mu tëral ko lam ko jox nag. Jarir la xam lu mu koy wëlbati di jooy. Suma ataahu linnabi wa qaala lahu ma kuntu li ajlisa ala sawbika akramaka allaahu kama akramtani. Fa nasara nabiyu yaminan wa shimalan wa qaala ida ataakum karimu qawmin fa akrimuhu. Mu ne dafa fekk nee baa nga fees, amul presque fu mu toog, yonentu baa ngi bootu. Ba mu ñëwee mu lal làmbaay nga ne ko toogal Jarir. Mu ne ko wallaahi, mu jooy ndax teraanga jooja. Ne ko wallaahi ñëwuma la ngir ñëw di toog sa kaw yére bi le, waaye ni nga ma teralee Yàlla na ko Yàlla teralee. Yonentu bi xool ko ndeyjoor xool càmmooñ ne ko ku tedd aw nit bu leen ñëwalatee na ngeen ko teral. Xadis la bopp Xaakim moo ko solo. Kon kenn du yonentu bi. Tabeem ji tamit saxaaba yi roy nañ ko ca. Mu ne moo tax Ibnu Mas'ud mu ne Yàlla bi bindee jaamam yi dafa yër xool xool ba ca gën a sell gën a baax muy Muhammad, mu tànn ko jox ko alquran, jox ko risaala ak nubuwatu. Mu xoolaat xool yi ña ca gën gannaaw saxaaba yi, gannaaw yonantu yi muy saxaaba ya, mu ne leen yéen tànn naa leen ngeen àndandooru sama yonantu bi. Moo tax ñoom nit ñu baax lañ. Xoolal Abubakar ak tabe, 40,000 dërëm la xamoon yum denc.
Mu bénéfice ko ci am njaayam. Waaye tabaarakallaahu, gannaaw lislaam, nit ña ñëw di xéemu Abubakar taxaw gàddaay ànd ak yonent bi, amul lu dul 5000 dërëm. 5000 dërëm la dese, te 40,000 ba muy jébbalu moom la xamee woon ci lislaam, moom la xamee woon ba muy dugg ci lislaam. Waaye tamit Abubakar bi mu méngoo xilaafaab yonent bi, mu ngi di xalifaab jullit ñépp. Mu jigi aqasa siyaaban lahu wa zahaba bihi ila suuqi li yabiahu. Mu ñàkk a ñàkk ba jël benn yéreem dem ca marché ba di ko jaay. Ñu ne ko: yow xalifaab jullit ñi, looy def nii? Mu ne: sama kër dara desu fa, xaw ma ñam woo ma dundee, maag sama waa kër, ba bëgg a jaay sama mbubb mi ngir xam luñ dundee. Koo xam ne bi ngay dugg ci lislaam yaa gën a riis 40,000 dërëm, kooku boo ko daan évaluer ci jamono ji ay millions la. Nga di ko joxe, di ko joxe ba ba ngay gàddaay, diira 10 at yeeg ñett daanaka, ba ngay gàddaay loo dese 5000 dërëm. Ci la yonent bi jël sax jënd ca jàkka ja, palaasu jàkka ja. Nga dem bi ngay jiite jullit ñi xamatoo dara far, ba nga jël sa menn mbubb di ko jaay ngir loo dépense def dépense. Kii de xorut yonent bi, xorut lislaam, xorut tamit population bi mu jiite. Kooku mooy Aboubacar. Kon Aboubacar a ngoog. Léegi nag gaa yaa ngoog, gaa yu baax yi duhuñ ay malaaka de, waaye malaaka yi mën nañ leen nawle ci mën a ànd ak ñoom. Aboubacar, xoolal li mu njot ci ay ñu néew doole ñun jàppoon jaam, daan leen mbugal ci xeeti mbugal yu metti. Moo jënd Bilaal, tabaarakallaahu, moom Aboubacar. Li mu jënd ci ay jaam kenn xamut ni mu toll, waxoon naa la ko bu ma lay firil xam siya ba. Waaye keroog xaswatu Tabuuk, xoolal la ci Aboubacar génnee ci xalal. Xoolal tabaarakallaahu fi xaswatu Tabuuk maa fataa nabi sama baabal jihaad bil maal. Aboubacar a njëkk a indi alal. Lu mu indi 4000 dërëm la joxe, tëral ko ci kanam yonent bi. Yonent bi ne ko: ndax dese nga dara pour sa njaboot? Mu ne ko: dese naa fa kay. Loo fa dese? Mu ne: Yàlla ak yonentoom, ku leen xam kay, ku la xam yow xam Yàlla, ñàkkatu dara. Dara laa dese lu dul yow ak Yàlla. Xoolal loolu. Xoolal ma Omar ibnu Xataab, shahidul mihrab, faaruqul islam, jox ñu darsu ci tabe. Solo nañ ne ba mu jotee suufu Xaybar la ñëwal yonantu bi di ko diisu, ne ko: yow yonantu bi, jot nañ suuf ca Xaybar, musu ñoo xam xalal ju mel nii ju ko gën a cher ci man. Xalal ji ma xam musuma koo xam, loo may digal? Bu la neexee ma jàpp cosaan la, saraxe lépp lu cay génnee. Yonantu bi ne ko saraxe ko, ndax kat fata saddax bi fata dégg da ba mu ko waxee loolu, Umar ibnu Xataab saraxe ko. Xayra annahu laa yubaaxu asluha, waay cosaan la kenn du ko jaay, kenn du ko donn, kenn du ko maye. Mu saraxe ko fuqaraaw yi ak way jegel ñel yi ak ñu néew doole yi ak ibnu sabil yi ak ñu xamul dara. Ba yonantu bi laajee, dafa xaaj alalam gi ca digg ba, ñëw jox ko yonantu bi. Yonantu bi laaj ko ne ko: loo dese? Mu ne ko genn wàll ga. Mu ne ko: yow Yàlla, Yàlla nga barkeel ci li nga joxe, barkeel ci li nga dese. Loolu la ko defoon keroog xaswatu Tabuk. Yonantu bi laaj ko ne ko: loo dese? Hal abqayta li ahlika shay'an? Qaala naam, taraktu lahu mislahu. Kon kooku mooy Seydina Omar. Xam naa boo ma toppee suba ma wax la tabeek Seydina Usmaan gi, kenn du moom, moom lam fere ca xaswatu Tabuk. Danaa la wax Abu Ubaydata ak Muaaz ibnu Jabal. Danaa la wax Subayr ibnu Awaam. Danaa la wax Abdurahman ibnu Awf. Danaa la wax Sayyidatuna Aysa ak a tabe xool. Danaa la wax Zeynabu bintu Jahshin ku tabe kooku. Danaa la wax Abu Zarin al-Ghafaari ni mu tabee xoon. Ñii ñëpp ñooy ñoo xam ne la leen Yàlla dénkoon dañ koo nangoo joxe, dese Yàlla, te ko xam Yàlla ñàkkoo dara, ku ñàkk Yàlla xamoo dara. Waaye loolu suba ci waxtu wi lay doon, insha Allahu. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.